Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, seen mbokk Sëriñ Xaadim Cuun mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla na nu boole jéggal, te bu nu jéggalee yàlla bum ñu toppati dara ci xeeti bàkkaar ba ila yawmil qiyaam, te lépp lu nu jëf ci lu baax wala nu wax ko wala nu dox ko, yàlla nan ko borom bi nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Noo ngi ndokkeel ñépp nag ci màggalu Tuuba, di ndokkeel Sëriñ Muntaqa bu baax a baax ak mboolem rakkam yi, waaye di beral ndokkeel gu yaato yaatu Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Sohaybu Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, ndax taxawaay bu rafet bii nga xam ni mu ngi ko taxaw ci lislaam, taxawe ko ci kër maamam Cheikhul Xadim, waaye taxawe ko ci kër waajuram Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu. Waaw, su ko defee kon noo ngi jégalu ñëpp rek bu baax a baax, di andi ak yéen itam benn waxtaan boo xam ni tey dañ ko jëmee ci laabirante rek. Li ci ëpp na tey soxna yi ñoo ko moom, ñoom ñi ñu bokkal daara ji, ndax dañoo am taxawaay bu rëy bu leen yàlla jagleel ci lislaam, waaye léeg-léeg ñu am ay gàllankoor yuy ñëw ci ñoom, natt bu leen yàlla teg ba duñ ko mën a taxawee. Te loolu moo di lu mel ni gis baax, ñenn ñi ni mbërëk, ñenn ñi wax ko ni deret, am na ñu bari nu ko nit ñi tudde. Te bu leen dalee ci jamonoy weeru koor dañuy dagg seen koor, daal di commencé wàññi fan yi nga xam ne wóoruñu ko, bu weeru koor way jeexee ñu fay ko. Waaye julli yi moom dañ leen koo may. Ñu laaj nag loolu ana lan moo ko sabab, lan moo ko waral, te boroom xam-xam yi leeral ci lu baree bari. Boo demee ci téere bi nga xam ni mooy Tatara Xaaniya lil Xanafi yi, te waa Anafi yi bind ko, muy téere boo xam ni waa ngirum Abu Hanifa ñoo ko bind, wala lenn ci ñoom wala kenn ci ñoom. Mu cay leeral ni innama wajaba xadaau sawmi ala alxaaidi doona salaati li anna xawaa xaadat fi salaati fa saalat aadama an dalika falam yaclam, fa amara rabbuhu an yamuraha bi tarkiha, falama xaadat wa iya saaimatun saalat aadama an dalika fa amaraha bi tarkiha qiyaasan ala salaat, fa amarahu llahu taala an yamuraha bil qadaahi. Mu ni wér na ni li nga xam ni moo waral jigéen bu demee ba weeru koor mu gis baax, mu dagg fan yooye dootul woor, te bu koor ga jeexee mu fay ko, te du fay ay julli. Li ko waral mooy maam Xawaa dafa gisan baax ci waxtuy julli dañ daan julli mook aadama boroom këram. Mu laaj maam aadama ni ko waaw, ndax mën na ma julli ci gis baax? Fekk na booba maam aadama itam xamul tontu la. Suñ borom tabaaraka wa taala daal di digal maam aadama ni ko neel sa soxna soosu di Awaa na bañee julli ci gis baax, na ko dagg bu mu julli, te bu fekkee ni set na itam nag may naa ko fan ya mu bàyyi woon bu mu ko fay. Gis nga ko, suñ borom daal di ko ni neel sa soxna Xawaa na bañ a julli ginnaaw dafa gis baax, te bu noppee ba laabaat bu mu fay fan yi mu daggoon. Ba ñu demee ba seen weeru koor wa ñu daan woor ñëw ca ñoom, ca nañ daan woore, maam Xawaa gisaat baax, daal di laajaan maam Aadama loola ni ko dama gisati baax de. Maam Aadama ni ko kon nag daggal koor gi, daal di xalaat àtte ba ñëwoon ci julli ga te yàlla àtte woon ko, ci la maam Aadama daal di référé wu, daal ci xalaat ni kon bàyyil kon koor gi. Maam Xawaa daal di dagg kooram. Borom bi tabaaraka wa taala daal di wax ak maam Aadama alayhi salaam ni ko nanga ko digal mu natt fan yi nga xamante ni da koo dog, bu demee ba la mu fay ma sama fan yooyu. Dégg nga ko, kon fan yi nga xam ni moom Da nga koo digal ni ko na dagg koor gi, nangu naa, waaye nag na ko konte mu fay ma ko. Maam Adama alayhi salaam daan ni: yaa rabbi, kullu min alsalaati wa sawmi ibadatun, fa kayfa amartaha bi xadaai sawmi duna salaati? Fa awxa lahu taala ilayhi: li annaka fi salaati rajaat ilayna wa fi sawmi xakamat bi ra'yika. Maam Adama daan: yow sama borom, mboolem julli ak woor lépp ay jaamu Yàlla lañu. Ana nan ngay digalee Xawa mu fay la koor yi te du la fay julli? Borom bi tabaaraka wa taala ni ko: yow Aadama, wéer na ni àtteb julli ba mu dikkee xamu ko, da nga koo delloosi ci man Yàlla, laaj ma, ma mayel sama bopp ni ko nekkoon na ko bàyyi te bu laabee bu mu fay julli ya. Waaye koor gi bi mu ñëwee moom laajooma ko, da nga koo àtte ci sa xelam bopp. Kon nag man d'accord naa mu dagg ko, waaye na ma fay. Moo tax Yàlla kenn ko mayelub jaamu Yàlla ndax moo ko moom, dañ koy digleel rek. Loolu nag gis nga àtte bu ama am solo la, ndax diine taxul tox du dox ci ay xalaat, ci naqulu lay dox, muy toxal li téere yi toxale ba indi ko rek moom nga mën a jàng. Loola moo tax kon borom bi tabaaraka wa taala daal di teg jigéen ñi léegi ñuy fay koor gi te duñu fay julli gi. Amaana nag bu Yàlla dogalan mu laajoon ko tam, kon dañ leen di may bu ñu dogee koor fan yooyu dañ leen may ci jullee, waaye maam Aadama ko attil boppam te laaju ko Yàlla. Yàlla nag daal di koy ni kon ma fay moom. Loolu moo ko waral. Ba tey gis baax itam maam Xawa moo ko jëkk a def ci jigéen ñi, waaye ana kañ la ko def? Wa an Anas radiyallahu anhu qaal: suila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yawmi sulasaai, qaala: yawmu damm fiihi xaadat Xawa wa fiihi xatala Ibnu Aadama aqaaw. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nee na laaj nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana lan mooy bisub talaata, mardi. Bis bu nekk da ko doon laaj lan moo ko waral. Ba mu ñëwee nag ban ko ana lan mooy bisub talaata, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy bisub deret. Mun ko lu waral loolu? Mun ko ci bisub talaata la Xawaa jëkk a gise baax. Kon gis nga bis bi nga xam ni ci la jigéen gise jëkk a gise baax ci àdduna mooy bisu talaata. Mun ko bisub talaata tam ci la doomu aadama raye moroom ma. Xaabil mi nga xam ni moo nekkoon doom ci aadama ak Awa, ci la rayee Xaabil mi magam. Kon ki jëkk a faatu ñu boom ko itam ñu ngi ko tuur deretam talaata. Kon deret jëkk a feeñ ci jigéen ci wàllu gis baax mardi la woon, di talaata fii ci àdduna. Ki ñu jëkk a boom rey ko tuur deretam ci àdduna itam bésu talaata la. Loolu bokk na ci li tax ñu tuddee bésu talaata bésu deret. Mën nañ ci indi yu baree baree bari yoo xam ni talaata la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadiis ba nee na xalaqalahul makroa yawma sulasaa yi, nee na lépp loo xam ni aw naqar la, Yàlla nga ko bind bisu talaata. Lépp loo xam ne aw naqar la rek jëm ci doomu aadama yi, talaata la ko Yàlla bind. Moo tax bari na ay deret yu tuuru ak naqar yu baree bari yuñ doon teg jullit yi, talaata la. Xool nga sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bañ ko yeewee ci garab ga ca Gabon, mu ni wa habalil wa abi fi sulaasa ma yuxjilul ashrata wa salaasa. Dégg nga naqar woo ñu ko doon utal di ko teg talaata la woon. Yàlla may ko lu gàcceel fukki soldaar yi ak ñett ak yeneen yu baree baree bari. Di nga dégg sax Sénégal ñu naan talaatay ndeer. Kon talaata moom nit ñi bawuñu ko xel, waaye bés la woon boo xam ni naqar yu bari ci la ko Yàlla bind. Waaw, ana lan moo sabab nag Yàlla teg jigéen ñi weer wu dee wu nekk ba ñuy màggat ñuy gis baax? Lan mooy sabab ba? Wa fi tafsir al-Qurtubi anna Hawa lama akalat min ash-shajarati al-hintati wa asaabaha ma asaabaha kasaratha fa shakkati shajaratu dhalika ila rabbiha fa qaala wa izzati wa jalali la udmiyannaha wa banatiha ila yawmi alqiyama. Boo demee ci tafsir al imam Qurtubi rahimahullah, nee na wér na ni maam Xawa bi Yàlla teree garab gi Adama ak Xawa ca aljana, maam Xawa ba mu demee ca garab ga di ca dagg ab doom, dafa yemul ca dagg doom ba, dafa dagg doom ba damaale car ba.
Mu ne car ba am njooy njooy loo xëy ma ngay siit di toq par benn. Nee na keroog la ko jot fa la ko jote, li ko laal fa la ko laale, damm ga mu damu car ba. Garab gi nag caram bi ñu damm daal di koy metti lool, doom bi mettiwu ko, waaye nag car bi ñu damm ko metti. Mu daal di koy jàmbat boroomam moom garab gi. Mu ni fa shakkati shajaratu zalika ila rabbiha, garab daal koy jàmbat boroomam. Borom bi tabaraka wa taala daan ni wa izzati wa jalali la udmiyannaha wa banatiha ila yawm alxiyama. Giñ naa ci sama tedd nga ak sama màggaay, Xawaa mi damu sab cer dinaa ko nattoo man Yàlla muy gis deret weer wu dee moo ki doomam ba kere yowmal xiyaam. Ku ci nekk ndaw rek ba muy màggat ba fii àddunay jeexe rek dinaa leen teg ñuy gis weeru ne ñu gis baax. Kon gis nga ni carub garab gi mu damm moo ba njooy njooy lay génn moo ko yóbbee gis baax ba dal ay sëtam yi nga xam ne jigéen lañu. Loolu tam mooy sabab bi. Kon am njàngale la moo xam ne borom bi da ko caa jàngale, ñu war ko bàyyi xel bu baax. Di nga ci jàng ni garab gu ñuy jëfandikoo tam bu amee doom, boo dikkee dagal doom ja rek, doom ba ngay wetti yóbbu ko bàyyi fa car ba. Waaye bu dee ku ñëw daggub car bu yàggi garab bu dootu fa am. Loolu am njàngale la moo xam ne borom bi ko doon jàngale ba teg ci li Xawa, muy natt boo xam ne teg na ko jigéen ñi. Waaye bépp natt bu Yàlla teg jigéen ñi itam teg ko góor itam daa am pay gu ca nekk. Lii lépp bu mu ko tegee Xawa itam tegal na ko ci ak pay ak lu mu koy jural. Moo tax waxaala aydan jaala lahu taala al xayda li Xawa wa banaatiha kafaratan wa tuhura. Yàlla defal na Xawa ak i doomam gis gi ñuy gis baax mu nekk loo xam ne dañal ci ñoom bàkkaar ba noppi laabal seeni sobe. Kon gis nga ni jigéen bu gisee baax rek Yàlla day daal dañal ci moom bàkkaar. Ruwiya an Aïcha radiyallahu anha annaha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min imra'atin taxiidu illa kaana xayduha kafaratan lima mada min tunubiha wa in xaalat fi awwalil yawmi alhamdulillahi ala kulli xaal wastaxfirullaha min kulli zambin kataba allahu laha baraatan min annaar wa jawaasan ala siraat wa amaanan min alazab wa rafaa allahu taala laha bi kulli yawmin wa laylatin darajata 40 shahidin Isa kaanat daakiratan lillahi taala fi xaydiha. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nettali nee na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jigéenu jullit boo xam ni dangaa gis baax lu dul ni Yàlla kaafaraal na la ci sa bàkkaar yi yépp. Maanaam jigéen bu gisee baax rek, gis gi mu gis baax dee tax Yàlla dañal ci moom bàkkaar yi mu amoon yépp. Kon ku gis baax amatoo bàkkaar ci jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañu nag. Ñu ne mu ni waaye nag bu fekkee ni gi wax na baat yi ca bis bu njëkk ba, bis bi nga gisee baax moo xam guddi la wala bëccëg rek, bu génnee rek nga wax baat yi doo dese benn bàkkaar. Wa in xaalat fi awalil yawmi alhamdulillahi ala kulli xaalin wastaghfirullaha min kulli sambin, baat yooyu ngay wax. Kon bépp jigéen boo xam ne gis nga baax wax baat yi dese woo benn bàkkaar, Yàlla jéggal na la ko. Kon gis nga ni lim leen tekk tam mu mel ni aw mitit la wala naqar, day effacer bàkkaar ci yéen. Alhamdulillahi ala kulli xaalin wastaghfirullaha min kulli sanbin, baat yooyu ngay wax, alhamdulillahi ala kulli xaalin wastaghfirullaha min kulli sanbin. Nee na boo waxee baat yi rek Yàlla jégal la bépp bàkkaar. Te yemu ci kat, mu ne suñu borom dana la bindal nga deñtalu ci sawara, maanaam ñi jëm sawara dootoo ca bokk yow mi wax baat yi, muy alhamdulillahi ala kulli xaalin wastaghfirullah min kulli sanbin. Mu ni itam Yàlla dana la may nga bokk ci ña nga xam ne dañuy mucc ci siraat. Boo waxee baat yi boo liggéey bu ñuy jéggi siraat, yow da ngay bokk ci ña dul jéggi, ndax am na ñu dul jéggi siraat, wa jawaasan ala siraat. Mu ni itam Yàlla dana la musal ci mboolem mbugali yowmal xiyaam yi. Sunu borom dana dolli ci say daraja guddi gu ne ak bëccëg bu nekk 40 daraja yi ñu doon jeet ci yoon Yàlla ba faatu, muy martiir. Muy nag isaa kaanat daakiratan lillahi fi xaydiha, bu fekkee bi nga gisee baax ci bis bu njëkk bi wax nga baat yooyu alhamdulillahi ala kulli xaalin, yii ma wax yépp da nga ko am. Kon nag loolu jigéen ñi mën ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ndax jigéen moom bu gisee baax Dana mën a tudd Yàlla wala muy def salaatu ala nabi wala muy jéggulu? Waaw. Ana alxaida isastaxfarat inda kulli salaatin 70 maratan kutiba laha 1000 rakaatin wa mu'iya anha 70 zamban wa buniya laha bi kulli saaratin fi jasadiha madinatun fil janna. Mu ni jigéen bu gisee baax nga xam ne léegi mënatul a julli, mënatul a woor, bu waxtu julli jotee mu toog ci suba gi daal di jéggulu Yàlla 70 yoon, astaxfirullah astaxfirullah ba muy 70 fois. Bu tisbaaree mu daal di toog jéggulu Yàlla 70 yoon. Bu takkusaanee mu jéggulu Yàlla 70 yoon. Bu timisee mu jéggulu Yàlla 70 yoon. Bu gee jotee mu jéggulu Yàlla 70 yoon. Ne sunu borom dana effacé ci moom 70 bakkaar. Kon benn njéggulu bu nekk day dindi 70 bakkaar. Te sunu borom tabaaraka wa taala dana ko defal mboolem feppi kawar yi sax ca aw yaramam, benn bu nekk mu defal ko kër ci aljana. Loolu lu am solo la. Mboolem feppi yaram yi sax ci feppi kawar yi sax ci aw yaramam, benn fepp kawar bu nekk day nekk kër ci aljana. Boo demee ci alhamdaaniyu rahimahullah, nee na yaramu doomu aadama ju nekk Yàlla ngi ci bind lu toll ci 100,000 kawar ak 20,000 kawar ak 4000 kawar, mooy 124 000 kawar moom la doomu aadama bu nay doxee. Am nañu guddle, am nañu gàttale, waaye léeg-léeg mu gàtt ci bopp ba du feeñ, waaye ñëpp tolloole. Loolu mooy tolloog limu ñu Yàlla yónni ak ñi ñu solowoo. Ama jamil anbiya wa rasul faxakadun mina luloo fi yaa rajul, moom la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ca tasawwada sixaar. Kon loolu lu am njariñ la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lii nag bépp jigéen bu toll ci gis baax dana la jariñ. Ki màggat ba weesu ko nag moom, bu fekkee jàng ko na toog tey jéggul Yàlla tey muñ nag, xam ni li Yàlla ko jagleel jigéen ju ndaw ñooñ. Faidatun qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: isaxtasalat almar'atu min xaydiha wa sala rak'atayni taqra'u fiha fatihata alkitab wa qul huwa allahu ahad salaasa marratin xafara allahu laha kulla zambin amalathu min saxiratin wa kabiratin walam taktub alayha qatixatan ila alxaydi al uxra wa aataaha ajra 60 shahidan wa bana laha madinatan fi ljanna wa aata bi kulli sha'ratin ala ra'siha nuuran wa in maatat fi l aydati al uxra maatat shahidatan. Lii njariñ la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na bépp jigéen boo xam ni dafa gis baax ba gis baax bi jeex, mu dem sangu nag léegi set, muy sangu farata set wecc, daal di taxaw julli ñaari rakka, benn rakka bu ne mu jàng benn yoon fatiha ak ñetti xul huwa allahu ahad. Ne suñ borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mu am ca ba mu nekkee ndaw ba bi muy nekk mag. Kon fa nga juddoo ba fii nga sangoo rek, Yàlla jéggal na la bàkkaar yépp. Te ne bépp njuumte boo defaat ba nga gisaat baax, suñu borom tabaaraka wa taala du la ko bindal, du wax malaaka yi naan bu leen ko bind, nañ ko jéggal. Te borom bi tabaaraka wa taala dee la jox payu 60 yi doon jiyaat ci yoonu Yàlla ba far ñàkk seen bakkan, muy martiir. Suñu borom tabaaraka wa taala dina la defal kër gu mag ca aljanna. Te bopp bépp fepp kawar bu ne ci sa kaw bopp bi, yow soxna soosu, dañ ko def mu nekk ak leer yowmal xiyaam, foo taxaw mu leer nañ. Boo faatoo nag ci beneen baax ba nga mujj a gis, nee na ñu jàppee la koo xam ne da doon jiyaat ci yoon Yàlla ba ñàkk bakkanam, mooy ku jaay Yàlla bakkanam. Kon gis nga ni lii lépp ay njariñ la yoo xam ni ñeel na jigéen ñi, xëy na daawuñu ko xam ci xeeti sàngaay yi ñu doon càng, muy càngaayal set, waaye dina nekk ab soññee ci ñoom ba bu ëllëgee ñu mën ko gën a def. Defe naa ni sangu farata yi moom jàngale nañ leen ko ak yëpp, bu ko defee ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax. Bu fekkee am na ñu ko des, ñu dese càng ñu dugalaat ko ñu mën koo dégg incha allah. Seen mbokk Serigne Khadim ci ñu ngi leen di jégalu yéen ñëpp te di leen jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.